Rahim. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñi ngi nuyu ñëpp, ku si nekk ci turam ak santam. Nuyoo yooyu dañ siy commencé suñu kilifa yu tedd yi, di nuyu bu baax xalif général des Mourides di Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal wér ak gudd fan, di ñaanal bu baax, di nuyu xalif général des Baye Fall, Serigne Cheikh Jëmb Fall, di nuyu bu baax Serigne Saliou Fall, di ko ziar, di nuyu Serigne Massamba Fall mi nga xam ni tey moom moo waral bis bi, di nuyu bu baax suñu sëriñ ñi nga xam ni teew nañ fi, modérateur bi di sëñ Mor Thioune, yaakaar naa lim na ko, lu si mel na Serigne Modou Khayra Mbacké, Serigne Djili Mbacké di suñu xarit, wante aussi gis nañ fi njabootu Serigne Koso Bousso te sëñ Mourtala Bousso jóge ba Ndelle ànd ak Abdoulaye Bousso ñëw représenté leen fi. Te yaakaar naa liste bu bëri na, Serigne Mor Thioune lim na ko. Bu ñu jógee ci kilifa diine yi nga xam ni bàyyi ko nañ fépp, Guinguinéo ak Sénégal bi yépp ak fu ñu mën di jógee, di Tijaan, di Murit, di ñëpp, gis nañ ci seen teewaay. Dañuy nuyu aussi kilifa aada yi. Ci kilifa aada yooyu dañ siy njëkkee madame le préfet du département de Guinguinéo di soxna Ngana Mbodj ak délégation bu am solo bi nga xam ne ànd naa ak moom. Serigne Mor Tine wax na ko léegi, service technique départementaux yi daanaka kenn desul. Di nuyu aussi le sous-préfet de l'arrondissement de Mbadakhoune, parce que commune Ndiago ci arrondissement de Mbadakhoune la bokk, muy monsieur Mouhamadou Wade. Di nuyu bu baax autorité locale yi nga xam ne aussi teew nañ fi, dañ mën seen lim. Sama droite, soxna Rokhaya Diouf, nekk maire de la commune de Ndiago, par ailleurs aussi mu nekk député à l'Assemblée nationale. Di nuyu aussi sama xarit honorable député Mandiaye Kébé, nekk aussi maire de la commune de Fass. Comme ni ngeen ko seetloo aussi, bi ñuy ñëw def nañ délégation bu mag, conseil municipal bu Ndiago bi ñëpp ñëw na. Modou Ndiaye nekk na adjoint au maire, jóge na ba Ndele. Serigne Mourtala Bousso aussi yor commission bi nga xam ne moo jëm lépp lu nekk jëm ci wàllu religieux, moom moo yor commission boobu, ñëw na ak conseil municipal bi yëpp, di góor ak jigéen, ñoom ñëpp teew nañ. Gis nañ fi aussi adjoint au maire bu Nguélo, sëñ Djili Mbacké, ñëw fi représenter toute la commune de Nguélo. Di nuyu population Ndiago bi yëpp, chef du village aussi, le président du collectif des chefs du village de Ndiago, Mbaye Diouf aussi ñëw na. Responsable politique yi aussi ñëw nañ, que ça soit yi jógee commune Ndiago, yi jógee département bi yëpp. Macha Allah, gis nañ seen teewaay, gis nañ aussi ni ngay jàppee ci bis bi. Di nuyu population Ndiago bi yëpp ak population bu Guinguinéo, parce que yaakaar naa bisu tey bi fii ñi fi teew bëri nañ, te buñ doon nekk fi di leen di lim, yaakaar naa motul fa la ñuy fanaan. Donc ñoo ñëpp ci turu commune Ndiago ñu ngi leen di nuyu, di leen di jox seen wàccuwaay, ku nekk ak qualité bi nga xam ni moom nga ñëwee fii nii. Ma ñëw ci ki nga xam ni moo waral bis bi, di Serigne Massamba Fall. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, parce que lii lu rëy la. Ku gis dimension màggal Ngathie Fall bii di nga xam ni lu rëy la. Donc dañ lay sant ci loolu, dañ lay siy gërëm bu baax, di la gën a ñaanal nga yàgg suñu kanam, parce que ngëneel kese la, parce que ñëpp gis nañ sa taxawaay. Comme ni ko modérateur bi waxee léegi, foo fekk diggante bu ratax, da nga fexe ba diggante boobu neex. Foo gis ñu am jafe-jafe, da nga fexe aussi ba jafe-jafe yooyu mu saafaraw. Te gis nañu aussi, wax dëgg Yàlla, liggéey lañ la xamee, yaa ngi ci tool yi, yaa ngi ci liggéey saa su ne pour lu jëmale Ngathie Fall kanam ak commune Ndiago. Ñun de commune Ndiago, wax dëgg Yàlla, dañ lay sagoo, dañ lay tiitaroo, parce que xam naa tey li fi ñëw ci mbooloo ak li fi ñëw ci oto ak dimension bi nga xam ni Ngathie Fall am na ko ak commune Ndiago.
Donc joué gis lu rëy rëy. Donc ci loolu rek ma gën a ñaaxaat, gën a soññaat ñi nga xam ne ñoo fi représenté état. Donc lu si mel na madame le préfet, ñu gën a bàyyi xel Ngathie Fall, mais aussi ñu gën a bàyyi xel commune Ndiago, parce que xool xool tey li fi ñëw ci oto ak li fi ñëw ci mbooloo ak li fi ñëw ci autorité, wax dëgg Yàlla, Ngathie Fall war nañ ko gën a xoolaat, parce que route bi ngay ñëw, gis nga route bi nga jaar, piste la, poussière bi xaw na bëri. Wax dëgg Yàlla, bu ñu sañoon mu ñuul te mu mën a dem ba Mbar, parce que Mbar aussi sorewuñu. Bu ko defee axe Guinguinéo, Mbar jëm Touba yëpp dana nekk axe boo xam dana ubbeeku. Mais aussi ñi nga xam dañuy ñëw fii ci màggalu Ngathie Fall bi aussi dinañ ñëw ci loo xam ni ci jàmm lay doon ak salaam, poussière dootu leen sonalati. Loolu yaakaar naa wax nañ ko daaw ci màggal bi, dañ koy dolliwaat, di ko bamtuwaat, di ko wax. Donc bien vrai que autorités locales yi, ça soit élu muy man ak honorable député yi, ñu ngi siy bay seen waar, mais yow aussi, comme yaa fi représenté état, loolu aussi dañoo koy ñaan ak sa sous-préfet bu Mbadakhoune ñëpp, parce que gis nañ seen engagement bi ngay ñëwee ba léegi, yàggu leen fii, mais gis nañ ni vision bi ngeen am mooy le développement de nos arrondissements, mais aussi le développement de nos départements et dans tous les domaines. Ci loolu aussi di sàkku ñaan aussi, parce que ñëpp xam nañu Sénégal temps yi coow li bëri na ci benn fléau boo xam ni sax xaw nañoo sori, mais nag ñu jël suñu mesure rek, xaw a prudent ci nasaraan ñu naan ko kon coronavirus. Wax dëgg Yàlla, ku xool ci internet bi ak télévision bu ngeen seetee ni nga xam ne moom lay propagé woo, wax dëgg Yàlla, lu doy waar la, lu metti la. Donc ci bis bu màgg bu tey bii ak kilifa yi fi daje yépp, dañuy ñaan fléau boobu noonu mu bañ a ak Sénégal, bañ ak sax Afrique bay ak Sénégal. Suñu ñaan suñu borom mu musal ñu si, musal ñu aussi ci yenn yeneen jafe-jafe yoo xam ni donc jëm na ci waar boobu noonu. Ngathie aussi, bu ngeen ko seetloo, depuis des années nekk na dëkk boo xam ne day màgg, ñaa ngi ñëw di installé wu, surtout taalibe yi ñu fi wut kër di fi dëkk. Ñu gis ni dëkk bi dafa yaatu, ñu gis ne aussi dëkk bi day soxla wàllu extension. Aussi dañ si interpellé waa Sénélec ak bépp partenaire boo xam ni mën nga jàppale dëkk bi pour que mu mën a am extension. Teewul aussi à notre niveau ñu ngi def ay demande, ñu ngi ñaan yéen aussi lépp lu ngeen si mën ngeen jàpp ko, bu ko defee bëgg-bëgg boobu mu mën a saafaraw. Beneen bi aussi, comme ni ko état du Sénégal yi defee ci cité religieuse yu bëri, gis nañ lam fa def,